Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokk yi ahlu As-Samadiyya, ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaar. Waa jotaay wala ëttub As-Samadiyya yëpp ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar. Di jiital ci nuyu bi siyaar bi sahibul fadila Cheikh Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Souhaïbou, ñaan ko Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaar bu baax mboolem ñi ci biir panel bi yëpp, daara ji ñëpp, rawatina waa ëttub daara alquraanu karim As-Samadiyya. Di nuyu réalisateurs yi nekk ci biir yëpp ak organisateurs yi ak coordonnateurs yi, lu mel ni Serigne Sambu, Serigne Abdou Samad Touré, Serigne Mbaye Mbacke Ñang ak mboolem ñi liggéey ci biir daara ji yëpp. Niñ ko baaxoon daan ànd ak yéen rek ci waxtu wi, seen jotaayu alquraanu karim ëttub daara, ñu waxtaanee waat daara, di ko ànd ak sëriñ daara yeeg soxna daara yi. Te itam ñu amaan mbégte àndawaat koog soxna daara, di gërëm bi baax ñi fi mos a jaar yëpp te jàll. Te ñu war a ànd ak soxna su baax suñuy wax soxna Ami Cissé, mu ñu war a àndal ci jotaay bi. Xam naa bu fekkee soxna Ami Cissé yaa ngi ñu dégg, bismillah, mën ngaa dugg si nga nuyu bokk yi, bu defee ñu tàmbaliwaat jotaay bi insha allahu taala niñ ko baaxoo daal di ko defee rek. Kon soxna Ami Cissé, bismillah, bismillah, tafadal maskura.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, te baalu àq ñëpp, te jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ñaanal ko sun borom Yàlla na yokk ay fanam te wéral ay cëram bu baax a baax ci barkeb alquran karim. Di la wax asalaamaaleykum wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Fall, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax a baax, di la ziar bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax si dalal ñu dalal si jotaay bi.
Waaleykum salaam soxna Ami, soxna Aminata Cissé. Kon ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar, di wax na rek soxna Aminata, li ñu bëgg a tàmbali ak yow, dañoo bëggoon a xam ana kan mooy soxna Aminata, ay biographie mooy ay jaar-jaaram. Soxna Aminata Cissé, fan la tudd, fan la juddoo ak ñan ñooy ñaari waajuram, ban dëkk la juddoo ak ñan ñooy ñaari waajuram, ak ci ban ana la lañ bëggoon a xam incha allah fan la doorte am njàngam. Kon soxna Aminata Cissé, ana fan la juddoo ak ñan ñooy ñaari waajuram ci gàttal, bu ko defee ñu def ko point par point, kon ndax mu gën a yomb bu soobee Yàlla.
Ok, jërëjëf Sëñ Fall, ñoo ngi lay ziyaarewaat bu baax. Waaw, man maa ngi juddoo fii ci dëkk bi Touba Mbacké. Sama ñaay waajur, sama baay mu ngi tudd Sëñ Seex Siise moom Sëñ Jëmb Siise. Sama yaay Fatma Diop la tudd, soxna Fatma Diop, waaw.
Macha Allah, soxna Aminata Cissé, kon surtout suñu Jëmb Cissé la. Yow de ko borom alxuraan la moom, ko de borom alxuraan moom, xanaa kon soxna Aminata Cissé moom géej lay war a doon moom. Soxna Aminata Cissé, fan la dooree am njàngum alxuraanu karimam, fan la ko dooree ak fan la jaar ci am njàngam, diirub jàngam daal, fi mu tàmbaleem njàng, fi mu jaar ci njàng alxuraan ba alxuraan ma noppi ndax wala noppiwul, la ñu bëggoon a xam incha allah.
Waa kay Sëñ Fallou, jërëjëf. Ma defaat ay leeral si tontu boobu ma tontu woon. Sëñ Jëmb mi nga xam ne moo jur sama baay nag bokkul ak sëñ Jëmb xër yi mi nga xam ne mooy borom kaamil bi, waaye ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Sëñ Jëmb xër yi la ak sëñ Jëmb Faati ñoo bokk benn baay. Man sëñ Jëmb Faati moo jur sama baay. Aha, loolu ak leeral la woon. Man fii laa commencé jàngee Touba ci daaray Longoor Mbay, ay Sëriñ Bolle Mbay moo ma dalal jàng. Aha.
Waaw, soxna Ami Cissé, ginnaaw bi nga dooreem njàng foofu suñ Boole Mbay, macha allah, foofu de barab la ba tey, waaye beneen suñ jëmb la, waaye ñoom ñaar yëpp benn jëmm, benn suñ jëmb leen rek, ñoo bokk benn maam, ñoo ñuy bokk njabootu xuraan, naka jekk ay nit alxuraan woon démb ak barki démb yëpp, macha allah. Waaye wax dëgg Yàlla, suñ Longoor Mbay moom wax it, suñ Mbay Longoor moom it, daaray Longoor yooyu moom daaray ja daaray daara si daara la bokk moom tam. Waaye xam naa léegi da ngay léegi dañu bëgg nga leeral ñu sa jaar jaaru njàng rek ba mu àgg lépp lépp, nga bañ koo def par audio audio, da nga koy leeral ba mu àgg rek, leeral, continuer leeral ko rek ci vocal yoo xam ne mooy gën a kii. Bu ko defee bëgg ñu daal nga leeral ñu sa wàllum njàng daal, fi mu jaar, fi nga jaar ci njàng ba mokkal daal, lañu bëgg nga leeral ñu ko rek moom. Bu ko defee nga bañ koo def dagg-daggee yi, ndax bëgguñu audio yi di bari bari googu moo tax.
Waa kay Sëñ Fallou, jërëjëf. Bi ma tàmbalee jàng foofu noonu ci Sëriñ Bolle Mbay, foofu moo ma jàngal bu ma wàcc. Bu ma wàccee.
Dama commencé woon di jàng xam-xam ci ab sëñ daara boo xam ne ci daara ji da daan jàngale, ñu koy wax sëñ Ousmane Samb. Foofu daa commencé woon di fa jàngee xam-xam. Kooku jamono yooyu boobu moo yoroon njàngum xam-xam ma. Jàng xam-xam bu mu jàngee ba jàng xalil ba pare, bu may jàng xalil jamono yooyu si laa commencé waat di jàngaat alxuraan, commencé waat di jàngaat alxuraan ki nga xam ne ci sëñ Ousmane moom nu ma continuer sama njàngam alxuraan ba ma mokkal. Ci moom laa mokkalee, ci sëñ Ousmane moom, sëñ Ousmane Samb, ci moom laa mokkalee. Waaye boobu mu ngi doon jàngale si biir daaray Longhor ji. Loolu daal mooy jaar-jaari njàng mi moom. Xam naa moom samay jéego ci sàkku xam-xam soriwut, ndax man weesuwuma Longhor. Ay jamono duggoon naa Al Azhar bu ndaam, waaye yàgguma fa, yaakaar naa 2 weer laa fa def daal di génnaat continué waat sama njàngum xam-xam.
Jërëjëf soxna Aminata Cissé. Alxuraan ji moom jot naa àgg mokk ba bi dañ bindu kaamil ko wala ilaa dafa àgg foofu rek njàng xam-xam diina? Xam ngeen loolu am na solo lool, macha allah. Soxna Ami Cissé kañ la dugg ci wàllum njàngale? Dafa jékki-jékki rek ber daara yi boppam, wala dafa jékki-jékki rek am fu mu ñàkk ba xëy nu mu xëyee ber daara yi boppam? Ak kañ la ber daara yi boppam ak fu daara ji toll, bëgg nañ ko xam moom tam.
Ak Sëñ Fall, jërëjëf. Alxuraan ji mokk na, waaye moom binduma kaamil moom, binduma de moom, mokkal naa ne moom, waaye binduma. Bu dee wàllum jàngale alxuraan, daara ji mu njëkk jàngale, ñun ay mbooloom jigéen la woon moo xam ne boobu ñun ñëpp ay xale lan, boobu kenn amagu si borom kër. Ñoo bokkoon def benn jamaaya bu ñu daan wax jamaayatul muxlisaat li taawuni alal birri wa taqwa. Jamaaya boobu ñoo ubbi woon jenn daara ca koñ bi ma dëkk, ñu joxoon ma ko fay jàngalee. Foofu laa njëkk a commencé jàngale, waaye daara jooju yàgguma fa. Moo fa jógee si laa nekk si daara yi soxna Maam Mariam, soxna Maam Mariam Chaib, ci daaraam laa nekkoon. Am naa fa lu mat 3 at soog faa jógee. Moo fa jógee ci laa soog a bere sama daaray bopp 2010 yaakaar naa. Daara ji maa ngi ko tàmbalee Daaru Xuddoos, si sama benn kër maam, foofu laa njëkkoon a nekk. Ci yàgg bi ma fi jógee ma nekk suñ kër sama baay daan may defal ci kaw gi mbaar moo xam ne fi laay jàngalee xale yi. Foofu laa tàmbalee, te foofu laa nekk fa ba ay 2018 ci laa soog a ñëwee fii jéemul. Fi laa def internat bi nga xam ne xale yi léegi danoo féete si daara ji. Yi may fii Touba jéemul ci côté hôpital bi, nga passé hôpital bi jëm gànnaar tuuti, maa ngi ci côté yooyu.
Jërëjëf soxna Maam Mariam Jaxate, soxna Maam Mariam, soxna Aminata Cissé. Kon maa ngi lay nuyu ba adresse ziar. Waaw, ndeysaan, lu am na solo. Yow kay waroon xam-xam nga, yaa naan doo borom xam-xam, borom xam nga. Yow kay sa njàng mi kawe na, macha allah. Soxna Aminata Cissé, jamono ji ñu toll nii dafay boole ab sëy akum jàngale, ak itam su loolu amee, ndax moom ci daara ji fi mu nekk ak fi kër fi liggéey fi daaram ji fi daara alxuraan gi mu nekk ak sëy fi muy sëyee ñoo dend wala ñoo bokk benn barab bu ñu nekk yooyu, wala loolu maa loolu du indi jeexital ci daara ji yooyu? Xam naa sax dañ koy jéggalu, en fan lañ koy wax, dañ koy jéggalu, waaye dañ ci bëggoon a xam luñ leeral ma xaloo maar rek ba xam, incha allah. Ak itam léegi daara ji ban programme ci lay dox, ci ban programme lay doxee ci wàllu njàng meeg yar beeg yooyu, incha allah taala.
Sëñ Fallou, jërëjëf. Laaj boobu laaj bu am solo la, macha allah. Man nag fii may waxee yow nii maa ngi ak sama borom kër. Sama daara ji nag fi mu nekk ak sama kër borom kër xaw naa xëccante tuuti, ndax man maa ngi ni ma la ko waxee woon léegi, maa ngi si côté hôpitalu Jéema. De sama borom kër nag maa Touba Miski ca côté ginnaaw ko Sëñ Touba gi foofu. Kon nag foofu noonu ak daara ji xaw naa xëccante tuuti. Waaye dama lay leeral rek li tax du indi genn sooxe ci liggéey bi mooy nga am borom kër boo xamee ni nii dalay gën a bëgg li ngay def wala mu yem ak yow ak bëgg. Su ci loolu amee moom yaakaar naa du indi genn sooxe ci liggéey bi. Loolu kese nag moo la ci dimbale. Kon suñu borom defal nañu tawfiix ba dajale ñu ak loolu, ñu koy sant bu baax a baax. Bu dee programme njàng mi ni mu demee, comme yaakaar na mooy waxtu yi ni jàng nga ma bëgg a laaj, wala su fekkente ni waxtu yi ni jàng, ñun dañuy jàng suba gi buñ xëyee, comme ça nga nañ jàng fajar, waaye njàngum fajar mi doon damaa dem ba si yàgg may gis ne xale yi day def buñ jàngee fajar yoor yoor gi daanaka dañ koy nelaw. Léegi na ay 7 heures yooyu rek daanaka ci lañ jóg. Suñ jógee ci lañ tari bind yi, day fekk bind yi moom ñu mokkal ko ci guddi gi.
Ay 7 heures yooyu ci lañuy tari mbind yi. Suñ taree mbind mu ñu daal di jàng wet. Suñ jàngee wet ba pare daal di wàcc. Ci jamono loolu lañuy bind, lañuy jàng ci suba gi ak wet. Ngoon gi si lañuy tari nafar. Ñi nga xam ne dañuy tari nafar, am na si ñoo xamee ni nii ñoom amuñu nafar, waaye ñi commencé li ñi nga xam ne nii al ahqaaf lañ toll jëm naa si, ñooñu amuñu ay kii, ñooñu amuñu ay wet ak nafar. Ñoom li mu weesu lépp lañuy tari bi su set. Bu ko defee ñooñu moom dañ jël bind ngoon. Ñi nga xam ne ñooy nafar nag ñooy jël nafar ngoon. Soo taree nafar yooyu noonu ak bind bi ci ngoon ga pare, ay 4 heures fekk ñu tari ko, lañuy commencé jëlal xale yi bind. Suñ leen jëlalee bind, buñ leen jëlalee bind, comme ni ma la koy mën a misaale ko, su xale yi toogoon nii rang nii, nga commencé ci sa ndeyjoor di jëlale mbind jëm sa càmmooñ, koo jëlal mbind ba mu wax ba xam nga dellu nga toppal ci ka ca topp, def noonu ba nga xam ne rang gi weesu na. Fekk na mbind yooyu danga koy xaaj, danga koy def ay xaaj par ñetti xaaj dañ koy xaaj. Ñi nga xam ne ñooy jël nisfu, ñooñu par sumun lañuy tari seen mbind. Ñi nga xamee ni dañuy jël roban, ñooñu dañ koy xaaj ñetti xaaj. Ñi nga xam dañuy jël sumun tamit ñetti xaaj lañ koy xaaj. Léegi xaaj yooyu dañ koy xale bi da koy tari, boo ki teelee kii xaaj mu mokkal, nga teel ki topp mu mokkal, nga teel ki topp, bala ngaa àggaat fa ka mujj ca rang day fekk ñi njëkkoon a tari tamit mokkalaat seen xaaj bi ci topp. Léegi noonu nga leen koy defal balaa timis jot dina fekk ñoom ñëpp ñu tari seen xaaj. Léegi ñu daal di wàcc. Suñu wàccee moom daanaka diggante boobu moom amul dallu, ndax bala ngay xaajal xale yi mind ba ñu pare, bala ngay xaajal xale yi mind ba ñu pare day tasante ñu noddu timis. Bu noddee timis, buñ julee pare dañuy duggaat marax. Marax gi nag suñ duggee seen bind yooyu moom la ñuy jàng, moom la ñuy boole di ko jàng. Ñu doon xaajale noonu moom la ñuy boole di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba 10 heures la ñuy wàcc. Su 10 heures tamit suñ dee wàcc, ñi nga xamee ni nii suñ borom dogaloon ne àggaloon ay xaaj, dañuy toog ba àggale seen xaaj ba pare, wala man ba may tëdd rek soog a wàcc, comme que njàngu fajar amut. Léegi suñ xëyee nag noonu ci 7 heures ji moom la ñuy tari. Loolu mooy programme bi.
Waaw, jërëjëf soxna Aminata Cissé ci programme mu jàngal mi nga ko waxee noonu am na solo. Waaye di ëpp ci programme mu daara bu ñu ko waxee, xam nga daara soo ko tegee dafa am ay programme yu tax nga teg ko. Bi ci njëkk mooy xale bi day jàngal Alxuraan karim ngir mokkal ko. Waaw, xam-xam it, jàng xam-xam it am na fi, jàng xam-xamum diine, jàngal Alxuraan karim ak jàngale xam-xam. Jàngal Alxuraan karim ni muy doxee leeral nga ñu ko mbokk yi, dafay wàllu njàng xam-xam yi nag, ndax dafa tënku ci xale yi jàng Alxuraan karim ba mokkal kese ñoo koy jàng, wala day yóbbaale xam-xam, ndax daara ji dafa yóbbaale xam-xam, wala ñu jàng Alxuraan ba noppi ñoo ko jàng, ñoo jàng xam-xam. Waaw, ak itam ndax bi mu door léegi ndax résultat yi mi ngi amam déet, naka la ñaata la génn ci résultat, ndax itam daara ji ay góor kese la wala ay jigéen kese la, dafa boole góor ki jigéen, bu mu demee foofu.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, bu fekkee daara ji am na njàngum Alxuraan dinañ ko fi jàng, dinañ jàng tamit jàngum xam-xam. Ndee français bi tamit am na keneen ku koy taxawee, waaye nekkul nag si biir daara ji ñoo dend nag. Waaye loolu bu dee xam-xam bi la ak français bi moom day takku si ñi nga xamee ne ni jàng nañ ba mokkal. Am nañu ko fi jàng, waaye ñooñu mooy ñi nga xam ne jàng nañ ba mokkal. Waaye ñi nga xam ne mokkalagul moom Alxuraan ji kese la ñuy jàng. Donte la li nga xam ne mënuñu koo ñàkk a xam ci seen diine, dañ leen ko jàngal ci langue olof ci leer naa ñi ñu xam ko, waaye nekkul loo xamee ne nii day nekk loo xamee ne dañ leen koy jàngal ci ay téere nan leen xaala wax naa yooyu. Waaye su fekkee ne ni njàngum xam-xam bi daal ak njàngum français moom day takku ci xale yi nga xam ne ñoo mokkal. Fii nag ku mokkal te delloo boo ci sa kër, da nga commencé di jàng xam-xam ak di jàng français ak di def tatbiq ci riwaaya bi nga xam ne moom nga mokkale, muy riwaaya Warsh, moom la ñuy jàngale fii ci daara ji.
Ok, jërëjëf soxna Aminata Cissé, tontu yooyu leer na lool, macha Allah. Loolu lañ bëggoon xam rek, ndax dafa jamono dafa laaj comme li woon cosaan démb nga xam ne lañ xamoon ci daara mooy daara day xale bi day féetewoo jàng Alxuraan karim spécial kese, bu mokkale na doog a jàng xam-xam. Bu Yàlla dogal mokkale ci mu jékki-jékki bàyyi it fasaalik moo ñu doon daan def, wala nga jàng Alxuraan karim ba noppi la xasam jàng xam-xam feneen, wala nga jàng Alxuraan karim ba noppi léeg-léeg ñàkk nga ñàkk mokkal génn dem daara ji dem subaa yóbbul fenn nga jàng xam-xam. Léegi nag dañu gis na jamono dafa laaj boole ñaari jéego yi, Alxuraan ji xam-xam ji di dox, su ko defee benn bañ sa yàqal morom ki leen lu ci ak waxtu wañ ko war a def, su ko defee mu ànd ak liggéey bi ak jamono doxee noonu. Xale bi Yàlla dogalee mu mokkal Alxuraan dana mën a am baas ci xam-xam, bu continuer dana mën a am baasu xam-xam, tàmbalikaay boo xam dëgër na, am mustawa bu dëgër ba mën a continuer xam-xam. Bu Yàlla dogalee mu bàyyi it am na lu mu yóbba, am lu mu ngàndaayoo, am na lu mu làmbaayoo ngir mën a yóbbaale diinam. Loolu mooy moom la jamono laaj léegi, moo tax ñu doon laaj loolu rek. Xam naa léegi ñu bëggoon xam nag daara ji yan jafe-jafe nga si jànkonteel la, yan jafe-jafe la daara ji am, bëggoon nañu ko xam.
Kay sëñ Fallou, jërëjëf. Waaw, loolu dëgg la moom, ndax nit ki moom li nga xam ne mooy faratay jëmmam, kenn ku ne danga ko war a xam. Su ko defee nag, su fekkente ni nii mën naa am dafa topp alxuraan ci kese te suñ borom mën naa am bindu ci ab jëwam mu mokkal alxuraan, loolu day mel ni boole woon ko ak xam-xam bi da koy ëpp solo. Boo defee fi fekkee fii ci daara gi nag moom, comme noonu ma la ko waxee woon rek, xale yi dinañ leen jàngal li nga xam ne mënuñu koo ñàkk xam ci seen fardu ayn, waaye nag ci làkk olof bi lay doon, ndax yaakaar naa mbir baati arab yi amu ci njariñ, xam-xam bi rek moo ci am njariñ. Su ko defee ñoom ñu mën koo xam ci olof xam gu leer nañ. Su Yàlla dogalee rek ñu dem ba nga xamee ni mokkal nañ alxuraan nag, ñu soog commencé ñoom ci téere xam-xam yi, ñu jëm ca kem nañ ca mën a jàng rek ba keroog ñuy génn ci daara ji. Jafe-jafe daara moom, yaakaar naa daara ju nekk mënta ñàkk jafe-jafe. Ana daanaka jafe-jafe yu bari sax ñoo ko nuróole. Man moom fekkee fii ci daara ji moom dama fi gendi ko ci loo xam ne luy nuru jafe-jafe la, mooy xataayu barab bi nga xam ne fi la nekk. Bari ñoo xamee ni dañuy bëgg seen xale dugg te mënuñoo dugg, ndax ñun daaw njëkk ñuy màggal Tuuba, daaw njëkk ñuy màggal Tuuba, am na lu mat 63 xale yoo xam ne dañoo bindu woon ngir bëgg a dugg, mais ñooñu dama leen mujj delloo ndax amu fu ma leen dugal. Loolu boobu sama xale yi nga xam ne ñoo mokkal tareegum, ñi nga xam ne ñoo mokkal 8 xale lan woon. Biñ taree ba pare tamit ginnaaw bi yaakaar naa 100 ñëwaat nañ fi ak ñett ñoo xamee ni tamit dañoo bëggoon a bind, mënuma leen a jël. Ñoo xam dama leen di yabalaat ci yeneen daara yi xam ne xam naa leen, ñu nekk ñoo xamee ne ni ñu ubbi bees la ba pare nekk samay bokki soxna daara. Waaye ñooñu tamit dangay dem ba ci yàgg ñu ne la ñoom tamit fees na. Loolu nag xam naa li ko waral mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo war a jàng da ëpp jigéen ñi nga xam ne ñooy jàngale. Loolu laa yaakaar ne mooy jafe-jafe bi.
Macha Allah, soxna Aminata Cissé, loolu ab dox la, loolu dox la kat, macha Allah, programme bu am solo la. Kon xam naa àgg nañ ci waxtu fi war a yëkkati jotaay bi. Soxna Aminata Cissé, dañoo bëggoon nga indi sa kàddu yu mujj tàggatoo, incha allahu taala. Su ko defee nga jotaay bi, di la jaajëfal bu baax nag ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal nga ñu ko ci ittee émission bi ak jotaay bi, ndeysaan, incha allahu taala. Ndax daara ji fa mu nekk moo ko moomul boppam wa ilaa da ko luye wala da ko ab ba léegi rek? Bëgg nañu xamaat loolu soob Yàlla, incha allah.
Kay jërëjëf sëñ Fallou, bi may tontu laaj bi ñu ma daata daaneel, dafa am benn appel boo xam ne daa dugg si woon, moo tax ma daggoon ko foofu. May wax tamit ni daara ji wax naa wàllu xataay bi nga xam ne xat na ko, waaye nag am na barab boo xamee ni nii ñoo ngi koy sémbu di ko defar ngir daara ji. Barab boobu nag mu ngi bàyyi ko ci loxol sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Samad Mbàkke. Moom moo yëkkati woon barab jox ma ko foofu noonu ca Alié. Ba man waree commencé liggéey bi tamit, moom moo ñëwoon teg ci xeer wi, moo ci njëkk dugal tamit alalam. Mais barab boobu ñu ngi ca ba ñu ngi toll ci raase bay waaji kuule. Xam naa su suñu borom dogalee mu yegg ak jàmm, lépp lu mu doon lii ci ab xataay rek, lépp lu mu doon naqari ci ab xataay rek, danañu neex foofu incha allah. Yéen jullit ñëpp yéen ñaan si ñu àgg ak jàmm. Ok, maa ngi soog a diglu message boobu. Daara ji moom fi mu nekk dañ ko luyee, waaye comme ni ma wax si bi ko jiitu léegi rek, am nañ barab bu bopp boo xam ne sëñ Abdou Samad moom moo ñu ko jox, moom moo ci njëkk def alalam, moo teg si woon xeeru tamit. Barab boobu ña nga ca, waaye fi ñu nekk ci jamono ji moom dañ kaa luyee.
Ok, jërëjëf soxna Aminata Cissé. Xam naa yegg si neen fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Xam naa di la sant bu baax nag ci itte jeeg taxawaay bi, di la wax ne rek bu fekkee am nga image yoo xam ne war nga ko dugal ci biir daara ji, yoo xam ne danga ko amoon ci daara ji, mën nga ko dugal ci biir ëttu As-Samadiyya, mbokk yi gis ko, seetaan ko, te mu firndeel li ñu doon waxtaanee lépp rek, incha allah. Di la sant bu baax, di la jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla tawfeex ak taysiir ak gudd fan gu ànd ak wér ak mucc gu ànd ak barke, mujj gu rafet, xéwal yu yaatu yu barkeel, xaalis bu bari lool bu ñu liggéeyal alquraanu karim ba yeggal suñu naal ak suñu mébét ci alquraanu karim. Loolu la ci jiitu mooy nan am gudd fan lool, ànd ak wér, ànd ak kàttan, ànd ak tal ak fekke ak man, mucc bi zaahiran wa baatinan, mucc ci lépp luy lor ci àdduna ak alaaxira. Di ñaanal sëñ Abdou Samad Mbàkke suñu son mu yàgg ko def. Di wax ne daa ji lépp loo ci naal ci barke alquraanu karim, barke Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci Barke bi lépp lu Yàlla barkeel ci kaw suuf rek, Yàlla na ko ci Yàlla def ci barkeel daara jooju, barkeel daara jooje moom barkeel ba law ba yaatu ba jur yeneen daara. Di sant bu baax nag waa ëttu As-Samadiyya bi yëpp, di jaare sant yëpp ak njukkal yi Serigne Samb mi nga xam ne moo ñu boole ci liggéey bi. Di sant bu baax a baax Serigne Abdou Samad Mbacke mi nga xam ne moo ubbi jëfandikookaay gi, jéglekaay, yaatalkaay xibaar, yaatalukaay lu baax lii te As-Samadiyya. Di gërëm suñu daara yëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant Serigne Moustapha Ndaw mi nga xam ne moom tamit moo ñu wutal ay dalalkat léeg-léeg, di si jàpp bu baax ci liggéey bi, Serigne Mamadou Dramé, Serigne Baye Moustapha Diané, Serigne Mame Hassan Diop ñu koy sant, Mouhamadou Bassir Guèye moom ñu ko sant bu baax, Serigne Mbaye Mbacke nag, Serigne Abdou Samad Touré moom te ñu ko sant bu baax, di suñu mbokk, xam naa dañoo xamul waaye xam nañ ay bokkam bu baax. Kon ñu ngi nii ñëpp di siyaar ñëpp di wax rek, kon ñu ngi taxawlu fii incha allahu taala talaata bi ñu ñëwaat ci seen benn jotaay ba tey, seen beneen jotaay alxuraanu karim, ñu ànd ko beneen mbokkum seen daara wala soxna daara. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jàmm ak jàmm ak jàmm.
Lii nag mooy xale yi nga xam ne ñoo mokkaloon ren. Ñoom su fekkente ni jàng nañ ba mokkal, suñ daara yi ñoom ñooy ñëw ci daara ja téyel si leen. Ñi leen di téyel nag du caagee noonu ñëpp ngay xamanteel, ndax su fekkee danga am lu mat juróom-ñetti xale yu mokkal, mu ne def moo amee xale yu mokkal, dama koy wax rek ki nga xam ne moo jàngaloon alxuraan ba mokkal, moom laa koy am naa nangami xale yu mokkal, bëgg naa ko leen diglu. Su ko defee moom mooy wut ay niti boppam ñoo xam ne woolu na leen ñu ñëw diglu si leen. Benn mu nekk ñoo xam ne man xam naa leen, wala mu nekk ñoo xam ne duma leen xam tamit. Waaye foofu la ñuy yendu ñaari fan ñu diglu leen kaamil bi, ñu diglu leen kaamil bi pare nag ba wéral seen mokkal. Ok, ñu soog a wane nag ñi ni mokkal na.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينات منه بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Wa rahmatullah. A'uuzu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma ba'd, fa hadihi alqasida lilmurida Amina Cissé fi madahi alquran alkarim wa ishhaari fadailihi, ja'alaha allahu xaadimata alquran fi sirri wal i'lan ma ta'aqaba almalawaan bi xurmati nabiyi aladnaan alayhi salaam. Kitaabullahi mafxaruna aljamilu, faman yukrimhu yukrimhu aljalilu. Kitaabullahi mafxaruna aljamilu, faman yukrimhu yukrimhu aljalilu. Lahu fadlun wa majdun wa huwa dhikrun qad anzalahu alali taaban nuzulu. Kitaabun qad nafa al-ahzaana anna yurattiluhu wa yahwaahu an-nabilu. Kitaabun qad ataa tabban yudaawi quluuban hiina adnaaha al-awiilu. Kitaabun baana fi dunya siraajan wa misbaahan yazuulu bihi al-xumuulu. Kitaabun naafi'un haadin tajallaa hudaahu wa duuna ni'matihi al-hutuulu. Waqad ammat ifaadatuhu al-baraaya wa laa tuxsi fadaailahu al-uquulu. Ataa busharan liman yatluuhu dawman tilaawatuhu hiya dhillu dhaliilu. Yurawi qalba zam'aanin wa yahdi murattilahu fayatiyahu al-wusuulu. Tuhayyiju qalba mar'in dhi xushuu'in mawaa'iduhu wa ma'naahu al-jaziilu. Wa raw'atuhu tuxaffadu kulla raw'in kitaabun raaqa rawnaquhu al-mumiilu. Lahu xusnun jaliyyun wa izdihaarun wa rawnaqatun damaa'irana tumiilu. Wa aayaatun badat mutashaabihaatun wa nuurun laysa ya'tiihi al-ufuulu. Wa maa fiihi bihamdillahi raybun kitaabullahi laysa lahu masiilu. Afil adkaar ma taahahu xusnan falaa wallahi daalika mustaxiilu. Laha al-bulagaa wa a'yaa kulla xibrin yudabbiruhu wa ya'jibuhu an-nabiilu. Wa axrufuhu taziidu suruura mar'in yurattiluhu wa gummatahu tuziilu. Alaa huwa nuuru qalbi wa huwa kanzi wa faxri wa huwa bushraaya al-jaliilu. Huwa nuuru al-mujallaa wa huwa xibbi wa maa lii anhu fi dunya badiilu. Ukarrimuhu wa axdimuhu dawaaman li rabbi dil waraa ni'mal wakiilu. Wa atlubu daw'ahu wa aduumu dawman ala tadriisihi wa lahu amiilu. Urattiluhu wa ufni fiihi umri wa rabbi Allah ushhidu ma aqulu. Wa man raama sacaadata falyudabbir kitaab Allahi yus'iduhu alxusuulu. Fatuuba lilladina sawaw wa daamu ala tartiilihi lahum alqabulu. Yuxilluhum ilahu alcarshi daara almuqaamati laa yamassuhum alcawiilu. Tara alanhaara tasfu kulla waqtin wa tajri taxtahum taaba alxuluulu. Fawaylun lilladina taxaw wa saddu an altanzili laysa lahum aqulu. Qarinuhum arrajimu yaquudu kullan ila daari llaza bi'sa almaqiilu. Wa man yakun arrajimu lahu qarinan yasuqhu ila arrada saa azamilu. Kafaana rabbuna alshaytaana dahran wa jaada lana bibishrin la yazulu. Bijaahi almustafa almabcuuthi fiina Muhammadin albashiru huwa arrasulu. Alayhi salaatu man abda albaraya wa taslimun yasuuqu lahu aljalilu. Ma'a al-ashaabi wal anjaabi turran wa ahli albayti man lahum alqabulu. Wa kulli mutaabiqin ma qultu jahran kitaabullahi mafxaruna aljamilu.
Bismillah. Lii nag xasida gi nag maanaam Mi ngi jëm ci jàngaleem fajar, metti bi nga xam ne metti na ko, surtout ci jamonoy sedd bi, ak xale yi nga xamee ne ni dañoo naqaree jàngal, maanaam dañoo def seen xel ci li ñuy jàng daal. Xasida gi ci loolu la jëm, nga xam ne maanaam bu ñuy nodd nodd bu njëkk ngay tàmbali ba baa ñuy nodd nodd gu ñu mujj, ba baa ñuy ndékki te doo pare. Te loolu ñi la fi yàggal mooy ñi nga xam ne dañoo deful seen xel ci li ñuy jàng. Loolu moo tax ñu def xasida gi. Xam naa majizu xafif la xama failatun mutafailun. Mu ni sunu nee Yàlla màgg na ca sunuy jàkka wadd na, dal ni nag mbar ma dikk na, donte sax day melax di taw. Sunu nee Yàlla màgg na ca sunuy jàkka wadd na, dal ni nag mbar ma dikk na, donte sax day melax di taw. Njàngaleem fajru metti na, tiis na lool, mbar ma sedd na, sedd bab tërga ëpp na, jéppi na ndaw lu cay nelaw. Yile saa sax ma yewwu sol benn jàllaabi bun jotal, ñu ni ii yére góor la sol, sunu ustaas bi xool ko yow. Donga yi am ñu ñëw tari ba mokkal daldi dem tëri, ñi nelaw ñaa di sos bëre, man ma toog rek di xaar ku ñëw. Naa ca kaw jàng leen ca kaw, ku gëmeen tuut na jóg taxaw, wala moo tàbbi ci nelaw fàtte bindam ba faf selaw. Ñi di coow, ñi di xol xali, ñi di riim, ñaa di mbel mbeli, ba sunuy jàkka naa julli, julli moom moo gëni nelaw. Ñépp jóg dem di jàppu ji, mu yaram daldi julli ji, ña mokkal daldi ndékki ji, man ma des fa ña doon nelaw. Sax di soññeeka kër këri, sonn naa bëgg na ma tëri, ndax ngelaw laa ngi farfari, jéppi naa sax ba wax ca kaw. Ku tëreegul na jóg taxaw, jàng mbindam ba wax ca kaw, xam ne Qur'aan du mbir mu ndaw, sonn cay tax nga xëy ca raw. Am fulaak fayda bañ di daw, ndaw lu gëm jàng maaka naw, jàng leen waay ca kaw ca kaw, ku tëreegul lu muy selaw. Su ma xoolee gisub xale bu la farlul du tappale, mën a tajwid di toggale, sama xol feex ba mel ni taw. Aca ngir Yàlla jàng leen, nafar ak bind fanku leen, wet bi nay mokk seetlu leen, heure bi may dagg say nelaw. Ku ci mokkal na ñëw tari, bala ma jóg di dem tëri, li ma war man de daa bari, ndekki laa nge di xaar mu ñëw. Aca ngir Yàlla jàng leen, nafar ak bind fonk leen, wet bi nay mokk seetlu leen, heure bi may dagg say nelaw. Ku ci mokkal na ñëw tari, bala ma jóg di dem tëri, li ma war man de daa bari, ndikki laa nge di xaar mu ñëw. Matiloo bal sa xoole bi ak sa wax jeeg sa gestu bi, te nga xool nag sa téere bi, bala ma jóg di dal sa kaw. Yow ñëwal wax sa bind bi, tokki suuf banki tànk bi, te nga dal bàyyi méng bi, wa ida du ida xalaw. Bàyyi leen rim bi yëkkati, bàyyi lu ndeeti sikkati, yéena tax man ma sonnati, wuti leen fulla bañ di daw. Heure bi may dagg saay nelaw, seeni waa kër ña ngay nelaw, bay xaran man ma yëg ci kaw, sedd bi kof kofee këliw. Bala ma jooye jàpp nag, nga ni kaay wax mu ak sigak, waxulu baat gi miñ ga takki ya soof ak bëtam yu sew. Mbaa mu dëru fekk sax dërul, nu mi def ndaxte mokkalul, li di bindam ba saytuwul, defutoon lut di foo këjëw. Su ma nee ko waxal mu wax, ñaari baat mbaa du mat ko sax, su ma nee ko doxal mu dox, su ma noppee mu faf taxaw. Maamu juutal xaraf ya njuuy kem uyunun mu naan unuy, su ko gëddee mu dal di jooy xapp-xappal bëtam yu ndaw. Léeg-léeg sax ma jéppi ko ni ko cim jumba ngàddu ko, ma jël yar ba caw ko ko ba moroo mam yenaa ka ñëw. Wala sax kenn ñëw ni faax nga ni xoof moomu naa la faax, mel ni am mag mu xel ma naax, ku ko wax sax ñu far la daw. Yile saa lam ñu naa ko am, mbaate lan am ñu naa naam, mel ni seen xel ya daa gëlëm, ñi le ñoo sonle mat di caw. Léeg-léeg sax ma leen di nax, nekk fay sadd lépp di jax, bëgg rekk menn xel du nax, am ca war teeka tee la ñëw. Naa fa léeboon ñu naa lupoon, ma ni leen benn waay la woon, teg ca saa wax ju jaaru yoon, su ma daanee ñu ree ca kaw. Xale yi ñoo ka lakkle, ni ku leen yor defab xale, maytu waxtaan di jëllale, lu ko moy moom du jëm ca kaw. Dara jaa ngi deson lena, xale yet yor bi metti na, ku ci jaar xam ne àdduna ñime coona fi tax di raw.
Sant naa, sant naa bu wér ñama daa jàngal ak di yar, daama soññeeka yee fajar, lin fi jëf moom du jëf ju ndaw. Sant naa, sant naa bu wér ñama daa jàngal ak di yar, daama soññeeka yee fajar, lin fi jëf moom du jëf ju ndaw. Maa ngi ñaanal sama sëriñ bi may jàngal lu am njariñ, alquran téere bi jariñ fa boroom kun ma dul nelaw. Boole mbay moo di aw turam taxosoo it di wettalam, yal na xëy làqu ay ngiram, amulum ndend ma kanaw. Dellu sil xat ma way wi far ne salaatun alal bushar, ak ña daa xeex ba xeex ba dar, xeex Tabook noon ya tiit ba daw. A xadiimam ba jóg taxaw, gàdduraayam wa jëm ca kaw, di ko way taxtalul nelaw, donte sax day melax di taw, donte sax day melax di taw.